Nekk ñaari loxo, ñaari tànk. Yow man instant mën nga nduróo comme mais père man fàtt naa laa wax. Kër gii pa ba ngay àndal rek, pa bu tàng bi.
Pas allemand.
Merci. Mooy xam nga ñoom kii bi. Keroog sàcc dugg na fa, waxu la ko.
Waxuma moom lu mu kaa wax.
Sàcc dugg na fa de laay.
Lu mu def?
Sàcc bi ci guddi gi la bëggoon sàcc, dafa juum di taal lam bi far taal machine wal bi geen. Yaa ilaha illallah. Ñoom taan ngoone, ñoom taan mati, jabaram yëpp tëb, gaa yi daw dugg si geen. Rek mu commencé acca indi leen wal yi ma walal leen wal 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 wal. Sàcc bi daal waay.
Yow yaa ko fekkee.
Man bon ñun ñëpp ñu ngi fa woon ci guddi gi noonu.
Ci ma sama juróom mi.
Booba ñu ngi petit camp ci guddi gi.
Ah man de loolu fekkee ma ko moom. Ba allemand de mosuma wax loolu.
Ah, du la ko wax.
Ah, waaw, garaaw nga de. Danga aay de.
Moom du la ko wax. Du la ko wax, mënu la kaa wax.
Ah, lu mu may wax? Ah, bu doon dëgg de dina ma ko wax.
Yéen paa yi da ngeen di nëb.
Xam nga yaa ko fekkee moom.
Léegi père da ngaa bëgg a wax lu may wax dëgg.
Waaw. Ah, yaa ko wax de, ba léegi waxuma ko.
Yow père dañuy nekk di waxtaan ak yow nga nekk fii di indi sa affaire soof soof la yi jugeel fële.
Ah, xarit yow rek nga commencé am sa jikko réew ji.
Waaye yow
Waaye baax na, man yow duñ mën a xarit yow.
man kër gi sax daa fii mujjee génn man.
Jën yi lan? Yow de fii ngay deewee.
Waaw. Ah, ça va. Naka mu?
Xam nga ni lañ wax sa xam
Ci loo nekk yow?
Waaw, baax na.
Yaa ngi am jàmm. Sant. Waaye yow gëj naa laa gis de. Kaay ngaa raar. Waaye bàyyi sa zone bi rafet na de. Xanaa nag maa yëg ci zone bi gain. Noonu la fa demee. Mais yaa ngi cool. Père nag damaa doon puus may ñu de.
Yow kaam yoon la.
Ah yow.
Julo. Kaam yoon la.
Père instant yow naaj bu tàng bi nii.
Demal ma yoon la, jël sa xaaj googu noonu. Nga jënd ma petit cola te sama ndogoo pare moom laa waroon kii nii mën a sama bëñ yi. Gaawal acca, gaawal gaawal.
Waaye non, léegi doo xaar ba ñu doog ba pare ma dem jëndal la ko.
Gaawal nga dem fi ma la yónni, gaaw.
Père nag yow da ngaa soof de.
Damaa bëgg dem jàkk ja, gaawal.
Yow nit ki mu ngi am gan nga nekk fii di da ngaa soof, da ngay wax di wax di wax.
Demal fi ma la yónni, dama lay bàcc kii bi, gaawal.
Waaye acca jógeel fii, da ngaa soof quoi. Eh, maa ngi ñëw léegi léegi rek, xaaral ma ñëw.
Ngeen def soxna si? Ñu ngi si jàmm. Ko doon seet, Julo wala man?
Zéro laa doon seet.
Julo nga doon seet. Yaa seet nga gone gu ñàkk jom.
Ah, ay waay.
Gone gu dul woor. Gone goo xam ne nii sawlan rek mooy métier bi.
Ah, man de waxuma lool.
Xool si Julo. Mën naa fi nekk paa bu jong mu mel ne man.
Ah, dama laa yéex a gis rek.
Ah, loolu la moom war jar nañ kaa xoolaat.
Dama laa yéex a gis.
Ah, xaar xaar ma teg def nii kuréel gi di am. Voilà, yow nag xam nga lan laa lay wax. Gone gu mën a sawlal moo nekk noonu. Boo leen ñëw da leen tàggoo. Waaye jékki-jékki rek kenn yónni la rek nga dem ñëw ne prix ci biir. Ana li prix laa ma la yónni woon?
Boutique bi amul de.
Amul. Waaw, kon waaw, baax na, après bu ñu jullee pare. Nga naan ma koy kiiwal.
Waaw.
Bu jullee pare nga naan ma koy kiiwal.
Da ngay ñibbi. Yow xanaa luñ la wax ci man.
Déedéet, waxuñu la woon dara.
Père maa ngi ñëw yow.
Waaw, si kanam incha allah.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Boo mu fekkul mën naa ma dem jàkka ja. Waaye gone gi nga xam ne nii mën na koo yaay. Ba bëgg koo aakimoo. Waaye du ma ko bàyyee de. Gone gi saa fi ñëwee rek ma aakimoo ko. Waaw. Xaaral ma ñëw dem jàpp ji wallaay.